Maanaam li nga xam ne mooy quraaniya mooy jékki-jékki rek daan ne xadis yonent bi alayhi salaam da aw lay ci alxuraan dong la ñu layoo. Suñu diine yëpp alxuraan leer na lépp. Boo waxee ñu jàng, am na aaya nag yu ñu jël di ko lëntalee, loolu des na ci ñëw. Tibyaan, alxuraan nee na maa faratnaa fil kitaab min shay tibyaanan li kulli shay, yu mel noonu daal. Comme alxuraan nee na leer na lépp rek, kon jeex na, kon soxla wuñu xadis. Xalaat boobu noonu wala xeetu xalaatin woowu noonu, loolu yàggu fi de. Bu kenn jàpp ne daa bokk ca wuute ya yàgg am ci jamono imam Malik ak Shafii mu yàgg fi loolu, déedéet. Loola amagu fi 200 at. Loola 1902 gii la juddu, barki dee moo njaay. Maanaam loola bi muy juddu, maanaam fekk na fi Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim radiyallahu taala anhu wa arda. Loolu yàggut, xaajut a yàgg. Dëgg la nag, ci jamono yi al imam Suyuti ci huitième siècle hijriyan, am na benn waay bu doon véhiculer loolu, bëgg ko véhiculer, waaye benn waay la woon boo xam ne da koo gisoon, bëgg koo tasaar daal, bëgg koo yëkkati, bëgg koo valoriser, bëgg koo tasaare. Waaye ba ko al imam Suyuti yëgee de, ci la taalif téeréem boobu di al i'tisaam.
Waaw, sëñ Xaadim.
Al mif.
Sëñ Xaadim Galas. Galas, xam nga sëñ Xaadim.
Non, Ibrahima, bul yàq. Non, Ibrahima, Ibrahima, bul yàq. Ibrahima, bul yàq. Al sëñ Xaadim moom ay ko mu continuer. Waaw, ay ko mu continuer, ay ko mu continuer.
Waaw, ma teg sama micro.
Ba ko al imam Suyuti yëgee, ci la ko taalifal téere boobu di miftaaxu sunna, miftaaxul janna fi l-i'tisaam bi sunna, leeral, décortiquer ay caaxaanam, ci la dañ. Te kooku façon bi nga ko doon wootee bokk te waaye nag façon bii Mbàkke Saaxo di ko wootee nii moom, Mbàkke Saaxo ci ñuy mujjee jot, Mbàkke Saaxo moom mujjee jot raw gàddu gi. Mbàkke Saaxo ci maanaam ci booyu Qur'aan yooyu de la bokk. Qur'aan yooyu nii dëgg ña nga ca Hind, Pakistan, ci dëkk yooyu lañ nekk ak yenn ci réewi Afrique. Waaye ki maanaam l'islam musta xam ne kuréel bu mel nii am na lu dul ci 1902. Kan moo ko njëkk a sos? Benn saay-saay bu ñuy wax Abdullahi Jaklaarawi moo ko njëkk a sos. Abdullahi Jaklaarawi moomu moo njëkk a sos, moo njëkk a woote woo nit ñi ne dañoo war a bàyyi xadis sànni ko ca àll ba di sukkandiku ko ci alxuraan. Donc bi mu ko sosee, bi mu ci wootee, ñenn ci nit ñi nga xam ne amu ay boromi alal lañ, nekk ay influenceur, am kattan, daal di koy tabaxal jàkk, tuddee ko masjidu Jiiniyaan, mu nekkoon fa doon woote ko. C'est-à-dire du lu yàgg ña ko ginnaaw bi ñu jël raw gàddu gépp ba keroog mi absi ci Mbàkke Saaxo mi di dugg ci réew mi, daanaka boo xoolee seen ak mujj, wal iyaazu billah. Bi muy doog a tàmbale moom, bi muy doog a tàmbale moom Abdoulaye Jàkkale, bi muy doog a tàmbale di sos Qur'aan yéegi, bi mu koy doog a tàmbale, nga bàyyi xel leen, 1902 la ko sos, 1914 mu faatu moom Jàkkalaare wi. Ginnaaw bi nag keneen ñëwaat yu jër, maanaam nekk acteur bi, yëkkati ko di dem di dem, nekk ay kuréel, nekk ay kuréel ba keroog mu egg si nguur ci nguur si. Bi mu koy doog a tàmbale, am na ko ñu wax Muhibbul Xaq Azim Abadi, ñoom ñaar ko àndoon. Waaye kooku nag nekkutoon Qur'aaniya 100%, waaye daal daa maam yenn yi moom da ko tàmbale woon daj. Léegi Jàkkalaare wi nag moo ñëw wuute jullit ñëpp. Li ko fa sabab yi nga xam ne moo ko sos nag, mën nga ni mën nga koo boole ci yii. Dafa am benn waay bu ñuy wax Sayyid Ahmad Khan. Benn waay la woon, nekkoon influenceur, dëkkoon fële ca Pakistan, nekkoon ay amoon ay xalaat yu garaaw yoo xam ne daa jàpp ne lépp si alxuraan ci science lañ ko war natt. Lu science dëggal, lu alxuraan wax science dëggal ko, alxuraan la wax wér na. Lu alxuraan wax science weddi ko, alxuraan foofu daa juum. Kooku xalaat yu mel noonu la yoroon. Xalaat yooyu nag bokk na ci li influencé Abdoulaye Jaklaarawi mu daal di créer li nga xam ne mooy mouvement coraniste. Ñaar mooy colon yi, maanaam anglais yi nekkoon foofu, nga xam ne jamono yooyu Angleterre ñoom ñoo waa Angleterre ñoom ñoo colonisé woon digg espace yu mel noonu. Ñoom ñoo daan fay ñenn ci ñi nga xam ne dañuy yàq dina di leen fay. Bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo fayoon Jaklaarawi mu daal di
Yéen ñi seetaan ci suuf, live baa ngi tàng, ngeen toppate ko.
Loolu ma ngoog. Léegi ba tey des mooy bokk na ci li tax ñu bokk na ci li nga xam ne moo tax, maanaam bokk na ci cause yi nga xam ne moo tax ñu sos ko, mooy Quran, coraniste yi wala ñoom dañoo ñenn ci ñoom dañoo demoon ba jàpp ne wuute gi nga xam ne moo fi am, ndax boo judd da ngay fekk ñu ne la madhab Malik, madhab Shafii, Shafii fee, Xanafi fee, Xanabila fee. Loolu daal jàpp nañ ni benn yoon wi nga xam ne mooy tax mu dañ, yoon wi nga xam ne mooy tax ñi bàyyee wax Shafii yi ñëpp nekk ay jullit, mooy ñuy fexe éliminer hadith sànni ko ca àll ba. Bu ñu jëlee hadith ba éliminer ko sànni ko ca àll ba rek, boobaa ay Maliki ak Shafii dana fi nekk. Loolu bokk na ci li taxoon objectif yi tax ne moom lañ bëggoon pour sos ko. Léegi nag Abdoulaye Jaklaarawi mi nga xam ne moom moo ko sos, Jaklaarawi yaakaar naa mi ngi juddu 1980, déedéet, Jaklaarawi 1900 ay 70 wala ay 60 ci la juddu.
Moom nag kuréel bi mu ko sosee, kuréel bi ko toppoon, nit ñi ko toppoon, Sëñ Luqmaan, jëlal lii may waaj wax, nit ñi ko toppoon ñoom lañu doon wax ahlu zikri wal quran. Jëral maanaam Jàkklaare bi mu créé kuréel bi, bi mu ko créé, ña ko topp gëm ko, Jàkklaare moo leen tuddee ne ñun ñii ñoo suñ kuréel bi moo tudd ahlu zikri wal quran. C'est-à-dire ab kuréel la ko. Kon waxoon naa la quran yoon yi 12 kuréel lañ. Mbàkke Saaxo mooy 12e bi. Mbàkke Saaxo moom al muxbituun la tuddee boppam. Am na fa mu doon defee émission bi RTS, côté boobu am daaram fa la nekk, tuddee ko al muxbituun. Kon kuréelam mooy al muxbituun. Bu ngeen déggee al muxbituun rek mooy kuréel Mbàkke Saaxo, moom la tuddee boppam. Waaye ñii ñoo tuddoon, boo gisee ñu ne la ban kuréel moo tudd ahlu zikri wal quran, mooy kuréel bi nga xam ne moom la Jàkklaare wi créé woon ci 1902. Kon du lu yàgg, maanaam loolu ab liir la, xalaat bi ab liir la ci lislaam. Kon jëlal benn kuréel a ngoog. Jàkklaare bi mu dee ba 1914, suñu borom nattoo ko tawat ju metti, tawat joo xam ne daa mujj feebar ba yaram wi ñenn ci borom, ñenn ci ñi ko ñenn ci ñi nga xam ne ñoo jëmante ne nee nañu demoon na ba nga xam ne yaram wi daa tàmbalee xolliku, lu mel ne ay sax di ca génn. Moom suñu borom noonu la ko toroxale. Waaye Jàkklaare bàyyi woon na fi doom ju jigéen joo xam ne moo gën a dangereux sax bàyyi ji far. Kooku bi bàyyam faatoo, moom moo jël relève bi, moom maanaam moo jël mouvement bi di ko yëkkati, di ko fi di influence ñu bëree bëri ba liggéey ci loo xam ne bàyyam sax liggéeyu ko. Waaye moom gis nga faatu ko ñaaw la faatu. Alors léegi bi mu fa am beneen ginnaaw bi kooko faatoo nag, am ku ñuy wax Ahmad Diin Alxawaaja. Ahmad Diin moom mi ngi judd 1961. Kooku ci Jàkklaare bi la doon jàngee. Waaye bi mu demee ba gis ne war naa mën a woote ci quraaniya, war naa mën a jël li nga xam ne mooy xadis sànni ko ci àll ba, moom daa créer mouvement boppam wuuteeg Jàkklaare yi mi ko jàngal. C'est-à-dire nga xam ne quraani yu ne ci seen jëmmu duñ benn kuréel. Kon am nga Jàkklaare yi muy ahlu zikril quran, am nga beneen kuréel bi nga xam ne kii moo ko sos, mooy Ahmad Diin al Xawaaja. Dégg nga, moo ko sos. Ahmad Diin al Xawaaja mi xaritub Jàkklaare yi la woon, comme ni ma ko waxee léegi. Waaye dem na ba jëmi jamono mu gis ne Jàkklaare bi daa juum. Alxuraan dong lañu war a sukkandikoo, xadis waruñu ko sukkandikoo. Waaye Jàkklaare bi ni mu ko dégg dañu juum, waa ahlu zikril quran ni ñu ko dégg dañu juum. Nga gis ne kon ñoom ñëpp ci alxuraan la ñuy dellu, waaye dañuy wëlbatiku, kenn ku nekk di takfiir sa morom, kenn ku nekk di dàq sa morom. Léegi moom it bokk na ci ñi ko nga xam ne ñi nga xam ne ñoo jël relève bi, taalif ay téere yu bari bàyyi fi. Waaye 1933 ci la faatu. Moom it suñu borom daa nekk da ko alak. Bi 1933 suñu borom daa jël soxnaam, soxnaam daa faatu. Loolu yóbbee woon ko benn crise, mu dem ba attuntu ko ci wit. Xam naa bokk na ci li ko yóbbu. Moom it maanaam bi Jàkklaare bi jàllee, maanaam damay leeral histoire bi ni mu jaar ba ñëw fii. Bi Jàkklaare bi jàllee, affaire bi ci moom mi la jaar, moom moo ko jël. Moom bi mu faatoo nag, am keneen ku ñu wax Muhammad Aslam. Muhammad al Hafiz Aslam mi ngi juddu 1880. 1880 ci la juddu. 1903 jànge na ci, 1903 jànge na ci Jàkklaare wi. Ginnaaw bi nag ci la jël relève bi moom it, tasaare ko, di ko véhiculer, di woote ci quraaniya, wane ni xadis daal du lu ñu war a sukkandiku. 1947 ci la faatu. Ginnaaw bi faatoo nag, ku ñuy wax Barwiz. Barwiz nag moom daanaka moo jël mbir mi di ko véhiculer, di ko tasaare, di ko tasaare, di ko tasaare ba 1960, ba mbir mi ni muy actif fii ci Sénégal, ba ni ci Mbàkke Saax, ba di ko Mbàkke Saax di fore. Kon mbokk yi, li nga xam ne mooy ak quraaniya fii la juddoo. Maanaam te ñeenti ñëpp, kenn ku ci nekk da ngaa yore sa kuréel nag boo xam ne bokkut ak sa morom. Maanaam kenn ku nekk boo ñëwee du càggi ne la fi sa morom bàyyi woon ngay continuer, déedéet, da ngay ñëw créer. Day fekk sax loo xam ne da nga ko créer ci jamono ji sa morom di dund, keneen ki faatu nag nga daal di ëpp doole. Quraaniya maanaam ak coraniste ci jëmmam, lii mooy taarixam, lii mooy histoire am, fii la jógee. Léegi nag bu loolu jàllee, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy quraani yoon yi ak julli. Maanaam ñoom kuréel yooyu nga xam ne wax naa ne léegi am na kuréel bu tudd al muxbituun, am na kuréel bu tudd al ramadaniya, am na kuréel bu tudd al xasmatiya, am na kuréel bu tudd ahlu zikri wal quran, am na kuréel bu tudd ahlu zikri donc am ñoo xam ne ahlu zikri goo xam ne bokkut ak nga xam ne ay kuréel yu bari lañ, ba ci al muxbituun bi nga xam ne moo nekk Sénégal, mooy Mbàkke Sakho jiite. Am na kuréel bu tudd ummatu muslim, ummatu muslim. Léegi nag dañuy jàll ci deuxième point bi, sëñ kii mooy quraani yoon yi ak julli. Quraani yoon yi nan lañ gisee julli? Ba dañoo ci ay asaka ak yooyu, nan lañ gisee julli? Xam naa asaka suñ kii dañ koy def beneen jotaay. Tey nañ ñam ci julli rek, ndax moo ëpp li fi ñu réer la jàmm yi. Bu ko defee nag, xam naa foofu dama fay am ñaari tomb. Tomb bu njëkk mooy jëmmi Mbàkke Sakho ak yeneen quraani yoon yëpp. Wala sax bay boo sax ma njëkk a tàmbalee ci quraani yoon yi, ñoom nan lañ njëkkee, nan lañ gisee julli, bala maa ñëw ci jëmmi Mbàkke Sakho ak vidéo bi nga xam ne moom lañ bëgg a teg. Quraani yoon yi, Bu leen foog ni mukk, xam nga ñoom dañoo gëmloo nit ñi ne julli suñu borom bi tabaraka taala ñaar rakkaa la jàngale. Loolu lañ gëmloo nit ñi. Fan lañ ko teg? Dañoo wax ne suñu borom bi azza daa wax ne wa laqad aataynaaka sab'an min al mathani wal quran al azim. Ñi ne mathani googu mooy ñaar rakka, te loolu laa shakka ne moom du waxi dëgg moom. Waaye bu leen foog ne mukk quraan yi yoone yépp ñaar rakka la ñuy julli de, déedéet. Maanaam ni ñu wuutee, maanaam ni ñu soree ay gëm-gëm, ni ñu wuutee ni ñuy jullee, ni ñu pratiquer, moo raw asamaan ak suuf. Léegi loolu dañuy ñëw ci ni ñuy pratiquer julli. Nañ njëkk ci kuréel bu njëkk bi. Fi ne nii am na ci ñoo xam ne, am na ci quraan yu ne ñoo xam ne, xaar tuuti ma ubbi seen téere bi, ndax li may wax moom dama ko war di jëlee ci seen téere yi. Quraan yu njëkk yi Mbàkke Saaxo moom bindut an mu sax seen majallaat yi. Mbokki may leen ma tuuti, damay jukki seen majalla bi. Xam nga ñoom dañoo amoon benn majalla bu ñu doon taarif boo xam ne ci la ñuy bind ñoom ni ñuy jullee ak ni ñuy jaamoo Yàlla. Loolu laa bëgg a xool. Ma ngoog. Léegi nag boo ñëw ci wàllu julli, xam nga suñu borom bi tabaraka taala ci alxuraan daa jàngale julli. Wa aqimu salata, suñu borom wax na ko, tudd na as lëf nag, waaye julli nii lay tàmbalee. Boo defee mouvement bi, mouvement bi moo cay tegee, mouvement bi bu jàllee, mouvement moo cay tegee, ba keroog ngay sëlmal. Loolu amul fenn fu mu nekk ci alxuraan, xanaa jeneen alxuraan, waaye du ji ñu yor moom. Léegi nag kuréel bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne ñoo topp Abdoulaye Jàkkalaar bi. Ñoom ginnaaw bi nga xamee ne bàyyi nañ xadiis, gëmloo nit ñëpp ne alxuraan dong lañ war a sukkandiku comme Mbàkke Saaxo, ñoom lan lañ teg ci loxoy nit ñi comme si que noonu ngeen war a jullee. Ñoom biñ jàngatee alxuraan, dañoo gis ne jullit bu nekk juróomi yoon nga war a julli.
Xalil, Xalil Canada, Xalil Canada, yéegal, yéegal, Xalil Canada, yéegal.
Ñoom dañoo gis ne jullit bu nekk juróomi julli nga war a julli. Maa ngi ci kuréel bu njëkk bi. Kuréel bu njëkk bi mooy ja ahlu quran. Ñoom dañoo waxoon ni jullit bu nekk juróomi julli nga war a julli ci bis bi. Foofu nag amul problème, ndax la fekk gëm nañ loolu, kon foofu dëppoo nañ fekk yeneen julli yépp. Waaye problème mooy fan lañ ko teg. Ñoom dañoo wax ne waaye nag loolu xadis jàngale wu ko, alxuraan moo ko jàngale. Fan la ko alxuraan jàngale? Ñoom li suñu Boroom wax ne: alhamdulillahi fatiru samawati ardi jaa'ili almalaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa. Loola nga xam ne suñu borom da doon nettali ay, da doon wax ne malaaka yi am na ñu ci am ñaari laaf, am ñu ci am ñetti laaf, am ñu ci am ñeenti laaf. Ñoom ñu ne ñaar laaf yi mooy ñaar rakkee fajar, ñetti laaf yi mooy ñetti rakkee timis, ñeenti laaf yi mooy ñeenti rakkee gee ak nangam. Noonu lañ ko tekkee ñoom. Kon fo ñoom la ñu wax ne jullit bu nekk juróomi julli nga war a julli ci bis bi, loolu d'accord na ci jullit ñëpp. Waaye fañ wax ne foofu lañ ko gisee, loolu moo ko alxuraan moo ko jàngal, loolu du waxi, loolu du lu wér. Waaye kooku sax du problème. Problème bi mooy julli gu nekk ñaata rakkaa lañ koy julli. Jàkkalaare bi dafa wax ni ñoom dañoo wax ni jullit bu nekk maanaam fajar ñeenti rakkaa nga ko war a julli, wala fajar ñaar rakkaa nga ko war a julli, tisbaar ñeent, comme ni ko julli ñi ñëpp di defee. Te ñii ay quraan yoona lañ. Maanaam quraan kuréel bu njëkk bii ñoom dañoo wax ni maanaam fajar ñaar rakka nga war a julli, tisbaar ñeent, takkusaan ñeent, timis ñett, gee ñett, te alxuraan ko jàngal. Te xam nga alxuraan jàngalu ko fenn. Waaye ñoom sax ñoo tane. Lu tax mooy ñoom loolu ñu wax, malgré ne dañuy jéem jël ay laay di ko modifier ne Yàlla fii la ko jàngalee, loolu ñuy wax noonu moom moo dëppoog li julli ñëpp def. Léegi loolu xam nga bokk te li Mbàkke Sakho def, te ñaa ñëpp ci alxuraan lañu sukkandikoo. Kan moo wax dëgg? Am na ku ci waxul dëgg, wala alxuraan jëm benn alxuraan ji ñuy sukkandikoo moo juum, wala iyaasu billah, te loolu jaa jomm, wala ñoom ñaari kuréel ñoo juum. Mbàkke Sakho nee na alxuraan ñaar rakka la jàngale. Kuréel bi ñuy wax ahlu zikri wal quran, nga xam ne ñoo njëkk a fondé ci coranisme, ñoom nee na alxuraan ñeenti rakka la jàngale ak ñett, comme ni ko jullit ñi defee. Kon foofu ak tanaqud am na ci seen diggante. Kan moo ci wax dëgg? Ñaar ñëpp mënuñu waxoon dëgg. Am na ko wax dëgg, ka ca des waxul dëgg. Wala kon ñoom ñaar ñëpp bu ñu waxee dëgg la ñu sukkandiku, kon loola ci jëmam, wal iyaasu billahi azza wa jalla. Loolu mooy première bi. Ñooñu kon amuñ problème. Waaye ñoom dañoo wax ni bu dee ci wàllu jublu penku, jullit bi maanaam jublu penku yooyu bokku ci sarta julli. Comme neex, maanaam jullit bi bu la neexee fu la neex nga jublu julli. Bu la fekkee bu sa xel dalee ci penk nga julli, boo la neexee nga jublu bët saalum, bu la neexee nga jublu bët gànnaar, fu la neex nga julli.
Ñoom loolu la ñu wax. Mbàkke Saaxo lu mu wax? Mbàkke Saaxo nee na moom penk rek nga war a jug. Kon foofu ak wuute am na, te ñooñu ñëpp ne la alxuraan moo ne ko wax, te alxuraan ji benn la, c'est-à-dire kon loolu problème am na. Xam ngir leer la rek, comme même alxuraan ji ñu sukkandikoo sax, ñoom ci seen jëmm dañuy tuumal.
C'est-à-dire kon loolu Sëñ Xaadim, ngir Yàlla nga may ma benn nga ah.
Bismillah. Sëñ waa, bismillah. Waaw, d'accord. Ba cay des mooy
Non, continuel, continuel, continuel. Dafa am ku ma gisoon muy commentaire, ma yëg ko, mais wàccan na. Mohamed, maa ngi ñëw ci yow, yow du léegi, après Mohamed bu président.
Ba ca des mooy julli gi nag, maanaam bu ñu ñëwee ci julli gi ni mu war a tàmbalee, mbokk yi, foofu moo gën a xorom moom. Maanaam ngir war la Quraan yoon yi ci ay tappale lañ nekk, foofu moo gën a xorom. Maanaam buñ xam nga julli gi ba war a tàmbalee, bu dee ñun jullit ñi moom wala jullit ñi, ñoom ñëpp bu ñuy tàmbalee julli leen la ñuy wax mooy allahu akbar, allahu akbar, moom la ñuy tàmbalee julli ci kabar. Léegi kabar googu nañ dem ci Quraan yoon yi, jàkkalaaraw yi ak ñi mu àndaloon, nga xam ne kuréel boobu nga xam ne moo tudd ahlu Quraan, ñoom nee nañ jullit bi buy kàbbar warut a wax allahu akbar, ndax alxuraan jàngale wu ko. Ñu ko ah, lu alxuraan jàngale? Ñu ne alxuraan li mu jàngale mooy wa anna allaha huwa al aliyul kabir. Maanaam booy tàmbali julli gi da ngaa war a yëg say loxo daan ne wa anna allaha huwa al aliyul kabir, doo ko tàmbalee tari. Maanaam fépp fu ab jullit waraan teg allahu akbar, yow wa anna allaha huwa al aliyul kabir nga fay wax. Ndax daal gis na ci alxuraan ci jenn laay suñu borom di wax ne wa anna allaha huwa al aliyul kabir ci suratul an'am wala bokk ci suratul hajj, ñu ne waaw, loolu nga war a kàbbaree. Nga ñëw ci Mbàkke Saaxo, Mbàkke Saaxo ne lan lay kàbbare? Mbàkke Saaxo ne la allahu akbar ngay wax. Te ñoo ñëpp ne alxuraan moo leen ko jàngal. Kan moo jox dëgg? Am na ku ci waxul dëgg, wala bu fekkee ñoo ñëpp wax dëgg, kon benn la ñuy sukkandiku, alxuraan ji moo juum, wala iyaasu billah. Te alxuraan ji moom du juum, ni ko suñu borom waxee: walaw kaana min indi xayrillahi la wajadu fi ixtilaafan kathira afala yatadabbarun. Alxuraan du juum. Kon foofu mooy kàbbar gi. Bu dee bu ñu demee ci sëlmal gi, asalaamaaleykum gi, ñun jullit ñi asalaamaaleykum la ñuy wax. Mbàkke Saaxo bu dee ci extrait bi nga xam ne moom laa yónnee ci Luqman te moom lañ bëgg a teg, Mbàkke Saaxo moom nee na alxuraan lim jàngale moom mooy booy sëlmal da ngay wax asalaamaaleykum, te nee na alxuraan moo ko jàngale. Léegi nañ dem ci ahli dikri wal quran. Ñoom nee nañ booy sëlmal
rek heure boo bëggee ma teg ko rek, da nga ma koy wax ma teg ko. Maa ngi.
Waaw, bu ci àggee dinaa la ko wax. Léegi jàkkalaare wi yi nee na déedéet, alxuraan jàngalu asalaamaaleykum. Lan la alxuraan jàngale? Booy sëlmal da nga naan salaamun aleykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Kan ma wax dëgg? Kan ma wax dëgg? Xam nga bu dee ñun ñi gëm xadis, wuute dagan na ci wuute dagan na ci ñun. Ñun moom wuute daa bokk ñun nangu nañ wuute. Waaye yéen ñi nga xam ne moom da ngeen ne alxuraan rek ngeen sukkandiku, kii nee alxuraan, Mbàkke Saaxo nee na alxuraan salaamu aleykum la jàngale, nga sëlmalee ko. Képp ku ko deful yàq sa julli yàqu na, maanaam defoo lu baax. Jàkkalaare yi ak ñi mu àndaloon, te ñoom sax ñoo ëpp xam-xam, malgré ay xuraan yi lañ, waaye ñoo tane sax Mbàkke sax ay borom xam-xam lañ woon ñoo xam ne dañoo jàngoon jàng lool, ñi leen daan fay daan leen finance, ñu jiite woon ay yu baree bari. Ñoom nee nañ booy sëlmal salaamun aleykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma, loolu la ko war. Kan moo wax dëgg? Ba ca des mooy lu jëm ci wàllug salaatu tarawih, ay naafila, mooy geneen julli wala jullee néew. Jullee néew moom, jàkkalaare yi ñoom dañoo wax ne jullee néew képp ku ko def sawar nga jëm, képp ku koy def sawar nga jëm. Yàlla jàngale wu ko, comme fekkuñ ko ci alxuraan rek, kon jeex na, kon képp koy def sawar nga jëm. Ñooñu moo wax dëgg Yàlla moom côté boobu sax, bu dee jullee néew ñoom ñëpp moom tane nañ ci, ndax ñoom ñëpp daa mel ñoo ko waxandoo. Waaye am beneen kuréel bu wax ne de, beneen kuréel bu ñuy wax alxashmati, déedéet, daan ne waaw, jullee néew ci li Yàlla jàngale la bokk, ci li Yàlla jàngale bokk. Lu tax wa salli alayhim googu nga xam ne moom la suñu borom wax, nga xam ne wàllu kii la, ñoom ñu ne firee ko jullee néew. Kan moo ci wax dëgg? Nga gis ne day foofu dañ faa wuute. Léegi nag beneen kuréel la ngi nii, beneen kuréel boo xam ne bokkut ak beneen kuréel la ngi nii boo xam ne bokkut ak ñaari kuréel yi ma wax yi daara, nga xam ne ay quraan yu na lañ. Muhammad Ali moo ko jiite. Muhammad Ali ñoom bi mu ñëwee, ñoom ay quraan, ñoom lan lañ wax? Dañoo wax ni jullit bi buy kàbbar ci julli warut a wax allahu akbar de, déedéet. Mbàkke sax dafa wax ni booy kàbbar allahu akbar ngay wax. Jàkk daara wi daan ne déedéet, wa anna la wa ay kabir nga war a kàbbaree, moom nga war a tàmbale julli gi, moom nga waxee allah moom. Léegi Muhammad Ali déedéet, déedéet, jullit bi booy julli wala zikrullahi akbar noonu nga koy defee, loolu ngay tàmbale. Kan moo jox dëgg? Te ñoom ñëpp nee na alxuraan moo leen ko jàngal. Kan moo jox dëgg? Loolu Bokk na ci seen tanaqud, maanaam pour nga xam ne julli quraan yooyu ci moo gën a rëbëjoo li rëbëjoo, maanaam lépp luy jaxasu ci àdduna, julli quraan yëpp boo boole seen ak julli moo gën a rëbëjoo. Maanaam bu kii jaaree penk, kii jaar sow, te ñëpp nee nañ alxuraan moo leen ko wax. Foofu la problème bi nekk. Bu ñu rëbëjoo woon, ñi xam ne xelum doomi aadama jëmmam mooy gis dara rafetlu ko, keneen ñëw ñaawlu ko, bon d'accord. Waaye bu kii jaaree penk, kii jaar sow, ñoom ñëpp ñu ne alxuraan moo leen ko wax, ginnaaw bi ñu bàyyee xadis. Moo tax loolu di firnde ne ku bàyyi yoonu njub, suñu borom bokk na ci lam lay toroxalee mooy daf lay toroxalee nga jaar ci ñal bi, maanaam doo am équilibre, kii day jaar fële, kii jaar fële. Nga ñëw ci nag, nga ñëw ci beneen kuréel, kuréel bu ñuy wax ar ramadaniya. Ar ramadaniya ab kuréel lañ, ab secte la, benn kuréel la nga xam ne ay qur'aaniya la ñoo xam ne gëmuñ ñi leen yenn qur'aan yu ne gëm, te ñoom ñëpp nag li leen boole mooy 12 kuréel qur'aan yëpp li leen boole, ñoom ñëpp mànkoo nañ ci bañ xadis, weddi xadis, ne alxuraan dong la ñuy yem. Problème mi seen problème mi ngi nekk ginnaaw bi ñu ñëwee ci alxuraan nag war fee jëlee seen jaamu yàlla. Ar ramadaniya, Muhammad Ramadan moo ko jiite. Muhammad Ramadan mi ngi, am na ñu ne mi ngi juddu 1920, moom kii mi ngi faatu 1922. Moom bi mu ñëwee dañu déedéet, la jàkklaar bi doon wax ak ñoom ñëpp kenn waxu ci dëgg. Qur'aan yu ne ya ko jiitu moom la wax ne kenn waxu ci dëgg, moog yeneen julli ji gëm xadis ñooyam. Li wér te wér mooy jullit bi jour bi, bis bi liñ ko sant du juróomi julli, waaye ñetti julli lañ ko sant. Ñetti julli dong lañ ko sant. Lii di tàkkusaan ak timis, képp ku koy def yaa ngi topp sa bànneex. Maanaam tàkkusaan, julli tàkkusaan bokku ci lislaam, julli timis bokku ci lislaam. Julli bi ñetti julli lañ ko sant, mooy gee, tisbaar, fajar. Tàkkusaan, timis bokku ci. Mbàkke Saaxo moom neen loolu ci ji la bokk, jàkkalaar bi noonu ci ji la bokk, Muhammad Ali ñi ko topp ne ci lii la bokk, Muhammad Ramadan ak ñi ko topp nee nañu loolu bokk ci lislaam. Kan moo jox dëgg? Kan moo jox dëgg? Moom it bi mu ñëwee, moom kuréel bii ar Ramadan yi di ay quraan yi, bi ñu ñëwee ñoom, bi ñu ñëwee nag ñu war a leeral nag wàllu kabar ci julli. Xam nga Mbàkke Saaxo nee na allahu akbar ngay wax, kee nee na wa anna ala kabir ngay wax, kee nee na wala zikri akbar la yàlla jàngale. Ñoom dañoo ñëw de déedéet, booy kabar inna allaha kaana aliyan kabiran nga war a kabare, noonu la yàlla jàngale. Maanaam fa nga war a wax allahu akbar, fépp fu ab julli di waxee allahu akbar buy julli, yow inna allaha kaana aliyan kabiran nga fay wax. Inna allaha kaana aliyan kabiran, tari fatiha, tari sar, inna allaha kaana aliyan kabiran, sëgg, inna allaha kaana aliyan kabiran, sëgg. Maanaam gars yi seen ak julli nii la demee. Ba pare ñoom ñu wax ne maanaam rukkoo daal di siggoor ci rukkoo doog a dem sujjóot, loolu alxuraan jàngale wu ko. Loolu nag moo gën a xorom moom, nga xam ne yow boo rukkoo au lieu que nga siggi doog a sujjóot, da ngay rëppeelu directement continuer noonu, te ñëpp ay quraan yi lañ. Mbàkke Saaxo moom bu dee Mbàkke Saaxo moom daa gëm ne boo rukkoo da ngay sujjóot, da ngay siggiwaat. Jàkkalaare wi gëm loola, Ramadan yi gëm kii, alxashmati yi gëm loola, waa Ramadan yoon déedéet, siggiwaat ci rukkoo doog a dem ci sujjóot, loolu bokkut julli. Boo rukkoo ay noonu, boo waxee li nga wax pare, da ngay continuer noonu rek sujjóot, nga xam ne da ngay mel ni kuy bërëngu daal. Ñoom daal ak bërëngu lañ bëgg a jàngale ko. Ñoom nee na loolu bokk julli. Ñi ñëw ci wàllu sujjóot, ñoom ñu ne déedéet, maanaam rakka boo gis benn sujjóot la war a am, ñaari sujjóot ay caaxaan la. Mbàkke Saaxo moom gëm na ñaari sujjóot. Kon loolu it bokk na ci seen julli, ñoom ni nga xam ne moom lañ gëmee seen julli, nga xam ne ñoom kee daa jaar penku, kee jaar sow, ngir wax ne ñoom dañoo tanaaqut, bokkuñ sax ni ñuy jullee far. Nga ñëwaat ci beneen kuréel, mooy taifatu Ahmad Diin, nga xam ne Ahmad Diin al Xawaaja moo ko jiite. Ñoom dañoo wax ni, wala ñu bëri ci ñoom dañoo wax ni, maanaam jullit bi li ko suñu borom sant ci bis bi ñaari julli dong la, muy fajar ak gee. Tisbaar, takkusaan, timis ay caaxaan la, ku koy fi yaa ngi topp sa bànneex. Ba pare nag boole ci takfiir yenn quraan yu ne yow ya gëm julli juróom yoon yëpp. Kan moo jox dëgg? Te ñoom ñëpp nee na alxuraan moo leen ko wax. Kan moo jox dëgg? Loolu lu jar a bàyyi xel la. Lii nit ki da koo war a xam ngir wat ne gaa yi ginnaaw bañ bàyyee xadis ba dem jàpp ci alxuraan, fii la ñu mujj ñoom. Bu kii ñëwee jaar penk, kii bërë nga fële jaar fële, kii bëre jaar fële, kii jaar fële. Léegi ku mel ni na ban leçon de morale la la war a jox ba bàyyi loolu xadis, gëm loola ñaar rakka? Loolu laa chaque ne ay caaxaan la. Am beneen kuréel boo xam ne ci quraan yu ne lañ bokk, ñoom it ñoom dañ ne déedéet, jullit bi ci jëmmam julli daa nekkul farata ci moom. Lii farata ci moom moom bis bu nekk bu ci sujjootalee benn yàlla rek mu bu ci sujjootalee yàlla benn yoon rek mu doy. Ay quraan yoon lañ. Maanaam boo xëyee bis bi, bu la neexee mën ngaa julli fajar, mën ngaa bañ a julli tisbaar, mën nga julli takusaan. Maanaam yow toogal ba mu neex rek sa xel dem ci yàlla nga sujjootal ko, toroxlu ko. Loolu la suñu borom julli, waaye du caagee ne xëy di julli juróomi julli di jëmal fu kenn xamul. Kan moo jox dëgg? Nga ñëw ci beneen kuréel, gu ñuy wax taifatu Sayid Rafi Diin. Lii tamit beneen kuréel la ci kuréel yi. Ñoom it ñoom dañoo wax ne jullit bi jour bi ñeenti yoon la ca war a julli. Mooy ban ak ban? Tisbaar, fajar, xaaju guddi ak ngoon. Ay géeg timis yëpp ay caaxaan la. Te nee nañ alxuraan moo leen ko jàngal ngir wan ne leen maanaam alquraaniyuuna wassalaa lu xor moo xoromu la. Ñoom nee nañ jullit bi bu xëyee suba, maanaam bis bi li ko ci war, li Yàlla jàngale mooy da nga xaaju guddi nga war a julli, fajar, fajar gi mooy suba gi, tisbaar, ngoon, jeex na. Geneen julli goo fi julli yaa ngi, ñoom sax dañuy wax ne geneen julli goo fi julli yaa ngi topp sa bànneex. Kan moo jox dëgg? Te ñoom ñeen la alxuraan moo ko jàngale. Ñoom ñi ci wàllu jublu penku, bu ñoom ñi sax bu dee ci wàllu jublu penku fi nga war a jublu moom, ñoo Mbàkke Saaxo dëppoo nañ, ndax déedéet, ñoo Mbàkke Saaxo dëppoo wuñ. Mbàkke Saaxo moom daa gëm ne penku rek nga war a jublu, waaye ñoom ñi dañ ne déedéet, foo jublu baax na, ndax nee na Yàlla moo wax ne walillahi almashriq wal maghrib. Gannaaw suñu borom wax na ne walillahi almashriq wal maghrib, fu waay jublu baax na. Am beneen kuréel moom it, beneen kuréel bu ñëw daan ne déedéet, maanaam jullit bi bu xëyee suba jour bi ñeent julli ci war a julli, waaye tàkkusaan bokku ci. Fan lañ ko teg? Ñoom dañoo wax ne suñu borom daa wax ne wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkaruun. Suñu borom daa wax ne lépp loo gis dama ko bind muy ñaari paire. Ah, lépp lu suñu borom da ko bind muy ñaari paire rek. Kon léegi ñoom ñu ne fajar wala tisbaar ak suba ñoom ñaar ñooy peeroo, tàkkusaan wala boog gee ak suba ñooy peeroo, tàkkusaan ak timis ñooy peeroo, wala boog xoolal li maam tisbaar ak timis ñooy peeroo, tàkkusaan moo amul peer. Xoolal yii xalaati dof. Ab kuréel la ci kuréelu qur'aani yu ne ginnaaw ba ñu bàyyee xadis. Moo tax dafa am lu ñu tuddee alxislaan. Loolu borom risaala li tuddee alxislaan, Ibnu Abi Zayd ci risaala, mooy nit ki bu wàccee yoonu njub, suñ borom da koy bokk na ci li ko suñ borom di mbugalee fii ci àdduna mooy xislaan. Xislaan mooy ba fa bàyyee yoonu njub dem topp aw ñall wala ak yoonu réer, suñ borom da lay toroxal. Li mu lay toroxalee mooy da ngay wax loo xam ne maanaam ku ko dégg day ree, day reetaan loo aji yara dal di fëkki dañuy xale. Maanaam da ngay wax nit ñi di la imaginer ku xorom, yow nga jàpp yow nga nekk ci lu sérieux. Xoolal lii rek, ñoom nee nañ le fait que suñu borom daa wax ne lépp lu mu bind daa am paire, ñu ne kon gee ak fajar ñoo peeroo, tisbaar ak timis ñoo peeroo, takkusaan moo amul peer. Kon takkusaan bokku ci li Yàlla jàngale. Képp kuy julli nekk maanaam defoo lu Yàlla digle. Kan moo jox? Te nee nañ alxuraan moo ko jàngale far. Te ñoo xam nga te loolu daa dëppoo xel. Bu doon ñoom seen calcul, selon seen calcul, bu fekkoon bu ñu toppoon logique, seen logique ñoom, xanaa kon tisbaar ak takkusaan mooy peeroo kay. Bu ko defee timis moo amul peer, waaye jël tisbaar ak timis na ñoom ñooy peer, takkusaan moo bokkul ci diine yi. Yii tamit beneen kuréel la ci quraan yi yoone yi. Moo tax ñoom it ci wàllu sujjóot ñoom dañoo wax ne rak julli gu nekk, maanaam rakka bu nekk ñetti sujjóot lay am. Da ngay sujjóot rakka bu nekk di nga sujjóot ñetti yoon. Loolu laa shakka ni lii mooy julli quraan yi yoone yi. Am beneen kuréel bi ñuy wax al mujmiluun. Al mujmiluun ku ñuy wax Muhibbul Xaq moo ko jiite woon. Ñoom biñ ñëwee, biñ bàyyee xadis ñëw ci wàllu julli, ñoom it bokk na ci ñi gën a xorom moom. Ñoom dañoo wax ne julli gi, doomi aadama julli nu mu ko defee baax na, maanaam nu mu ko mënee rek, nu mu ko santi rek ji baax na. Ñoom nekk ñoom tënkuñu sax moom, yow noo ko santi rek baax na, bul neexee sax nga toog di julli. Le fait que ni objectif julli mooy fàttaliku Yàlla rek, jeex na. Maanaam le fait que objectif mu fàttaliku Yàlla, yow noo ko defee baax na. Maanaam defal benn geste boo xam ne sa xel da dem ci Yàlla rek, kooko def nga lépp. Xam naa kon loolu lañ bëggoon a tënk ci mbokk yi. Lii mooy te yaakaar naa li mu fi tudd mat na 10 kuréel wala mu xaw koo jege. Nga ñëw ci ñoom Mbàkke Saaxo, bare bu dee al muxbituun mooy ñoom Mbàkke Saaxo, ñoom ñaari rakka la ñu julli. Ñoom dañu Yàlla ñaari rakka la jàngale. Ñenn ci ñoom sax nag, bu dee al muxbituun, ñenn ci ñoom nga xam ne ñu ngi fii Sénégal, ñoom dañoo wax ne sun borom tabaaraka taala, xam nga ñaari rakka la ñu wax, waaye ñenn ci ñoom dem nañ ba génn ci ne ñeent la ñuy julli, ndax ñeent la ñu war a julli. Ku du mel ni ñoom police mi nekk ci kii, mi nekk ci TikTok bi, xam nga ni kooku kenn la ci Qur'aan yoon yi, moom ñeent lay julli moom. Nga xam ne même al muxbituun ci jëmam jubawuñ ci. Bu ko defee nag léegi ñi ñëw ci kuréel bu mujj bi. Léegi sëñ Sinwaa, sëñ Fàllu day ñëw ci kuréel bu mujj bi nag. Ñoom nag léegi nan lañ gisee julli muy Mbàkke Saaxo. Léegi xam naa da ngay teg vidéo bi mouvement par mouvement, incha Allah ñi leeral leen kii bi.
Sëñ Fallou, man agsi na ci, mën nga teg vidéo bi.
Léegi xaaral ma teg vidéo bi. Léegi xelam koom laa bëgg a xam, bu fekkee mi ngi fi ñu continuer, bu fekkee nekku fi ma xaaral ma teg vidéo bi. Léegi xelam koom laa bëgg a xam. Waaw, léegi xelam koom.
Sëñ Fallou.
Amel moom nekku fi.
Sëñ Fallou, maa ngi fi de. Allo Gar Thiam. Maa ngi lay siyaare.
Waaw, léegi yow dafa am looy jàngat wala mën nañoo teg vidéo bi nga xam ne sëñ Xaadim dafa bëgg a ñëw ay.
Non. Man ngeen koo teg. Xam nga sëñ Xaadim moom ni muy développé.
Maam sëñ Xaadim continuer di waxtaan.
Waaw, ni xam nga sëñ Xaadim ni muy développé ci wàllu kuréel yooyu ñoom Mbacke Sakho bokk. Développement bi moom dafa am solo. Njàngale mi li muy jàng day leer. Donte man damaa jàpp ne kuréelu lislaam yi yëpp yëpp yëpp, koo ci déglu muy wax ca ka ca des, bu waxee ba noppi nga ne moo am dëgg. Moo xam da ngay déglu tey jii, boo déglu ñuy tudd ahlu sunna, nga déglu leen ñuy wax ci tasawuf, noonu nga ci fekk. Boo fekkee ñun ñu nekk ci tasawuf, nga déglu leen ñuy wax ci sunna, loolu nga cay fekk. Boo demee ci sixa, loolu nga cay fekk. Boo demee ci kuréel yëpp, loolu nga cay fekk. Loolu moom xam naa ne moom mooy li may faral di wax fi may faral di wax fii daal ne ñaari nit buñ jotee, kenn kiy wax mooy am dëgg ba keroog ñu koy tontu. Li neexoon nag Mbacke Sakho nekk fi te nekku fi. Ci biir wax ji nag damaa gis sëñ Xaadim, comme bi ma koy laaj ci xadis, nga xam ne ñoom damaa laaj ñoom Mbacke Sakho yi day def, nga xam ne comme dikkut ci ne ñoom si seeni wuute, kenn ku nekk fi mu sukkandiku ci alxuraan ba wax ne moo ne ci dëgg. Ndax ki nga xam ne dafa juróomi nit bu ñu àndee ñoom ñëpp wuute, kenn ku nekk ci alxuraan lay dellu. Xanaa am na foo dellu ci alxuraan ba tax la ngay def nga am ci ab delluwaay, waaye day mel ne daa ñëw wax seen wuute. Ci biir wuute googu nag nga xam ne moo tax ñoom bu ñu wuute woon ba mat juróom-ñeenti kuréel, muy tegtale ne seen wuute gu bëri googu day tegtale ne nekkul ci dëgg. Foofu dafa am benn sew-sew bu ma ci déggee, man sama dégginu bopp la, mooy ne du tee ñoom Mbacke Sakho ak ñun ñii di wax ak ñeneen ñu dul ñii, ñun ñëpp ci wuuteeg lislaam nañu wuute woo ba noppi jàpp ne ku nekk yaa ngi ci dëgg. Ndax Mbacke Sakho lislaam ko jur, jur tasawuf, jur siyan, jur kuréel yim jur ba noppi, jur tasawuf ak wuute yi, jur ahlu sunna ak wuute yi. Ndax loolu bu fekkee ne ab ay kuréel bu ñu wuutee ba noppi tibbee fenn rek nekkuñ ci dëgg, kon ñun suñu wuute gu mag gii yëpp ndax day tegtale ne ñoo ne ci dëgg.
Xel mu sell, xelam koom la. Man kiiwuma foofu, waaye
Xam naa lu ma ci mën
dafa wax ne bala moo ñëw, dafa bëri atte yoo xam ne maanaam doo def direct gis ko ci alxuraanul karim. Alxuraan ak li mu wax ne bariwul dara. Loolu buñ ci demee tekkiwul ne julli ku mel ni Sëñ Xaadim dafa wax ne am na détail yoo xam ne julli indiwu ko ci alxuraan, asaka am na ci détail yoo xam ne alxuraan indiwu ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te Cheikh nag moom dafa bëgg a tënku képp ci alxuraan, lu dul alxuraan amul. Donte nag ñoo ko indil hadis, ñoo ko indil alxuraan, mu ne lii moom jaar na ci yoon wu jub, ñëw na, baax na, waaye lee moom bi ay tappale la, ay sos la. Te ki ko jox Ñi ko jox alxuraan.
Macha Allah si.
Léegi nag loolu moom li am des mooy man waxtaan wi fi ne nii, waxtaan tey bi awma ci lu ma neex de, parce que man dama bëggoon ñu bàyyi sëñ Xaadim. Wallahi moom sax xam na ne li mu bëggoon a wax wax ko, mais comme nag kaw kaw léegi moom jël na engagement dana indi Cheikh Mbacke Sakho, loolu wax dana firnde. Mais ñiy déglu sax xam nañ ne waxtaan wi li muy neex neex, man xam naa ne mënoon naa gën a neex nii tey, parce que day bi ma bëggee dugg rek moom dana ma tëyal sa micro ma continuer. Man foofu laa bàyyi, mais lu mën a xew moom Cheikh Mbacke Sakho moom danañ ko indi incha Allahu rabbi. Loolu mooy defaat bi.
Waa sëñ Fallou.
Léegi sëñ xel.
Sëñ Fallou, sëñ Fallou, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, ma préciser waat, damaa wax ne sëñ Xaadim, man ak yow ci kuréel, ci ngëm-ngëm, ci pas-pas, ci gis-gis ñoo bokkale lépp, mu teel a leer. Mu des nag man moom yàlla nattoo ma lo man moom yàlla nag yàlla nattoo ma képp ku di waxaat, xanaa ma bañ ko fay fekk, dina ma ay waxam, dinaa ci ami laaj, am ci ay dégg-dégg. Loolu nattub xel la.
Macha Allah.
Xam nga par exemple su ma jëloon ahlu sun mooy xuraan yooyu, ñoom biñ jëlloo ci alxuraan ba noppi dañoo wuute, mu mel ne kon xanaa kon fañ jàpp dëgg. Ma ne man ma ne bi nga waxee loolu, man maa ci déggee loo xam ne loolu xel mu yàqu la, mooy ne même ñi boole alxuraan ak sunna teewul dañoo wuute. Xam nga ki dem ci alxuraan kese dem wuute, nga jàpp ne kon dellu gi mu dellu ci alxuraan daa waroon am dëgg dëgg, waaye ki boole alxuraan ak sunna teewul moom daa wuute. Ak même boo dikkoon ci ñi taxaw ci alxuraan ak sunna, nga dem ci siyan kese, siyan yi dañoo wuute. Nga ñëw ci tasawuf kese, tasawuf yi dañoo wuute. Nga ñëw ci sunni di kese, sunni di dañoo wuute.
Kon léegi-léegi est-ce que no di wuute ci boppam day dëgëral mbir?
Prince Mbakol, gisuma la woon de, maa ngi nii di la doog gis.
Waaw kay, léegi.
Lii ab laaj la nag, mooy li ma wax nii dama ko daane léegi daan ne la est-ce que no day dëgëral mbir am déet?
Waaw, suñ xel, maanaam laaj bi nga laaj day am solo lool, maanaam ku mel léegi sëñ xel, maanaam ku mel ni yow dafa baax, ku mel ni yow dafa baax, ndax dana tax sax nit ki wax di leeral li muy wax mu leer nañ ñi ak am solo sax. Waaye nag comme li yow li nga laaj nii, man sama jëm maa ko njëkk xalaat, maanaam man bi may koy gëstu, ndax lii may wax ne du tey maa ngi koy doog wax, lii dama ko wax yooni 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 yoon. Moo tax bu ñu ma ci woowee waxtaan daanaka du ma ko waajal, lu dul ne su ma bëggee leeral, su ma bëggee def ngir def maanaam amaana ilmiya am kóolute ci li ngay wax, léeg-léeg nga ubbi ay téere. Waaye lii dama ko wax a wax bi ma koy bind, man jamono ji ma koy bind sama xel dem na ci lii nga wax. Bi may bind di gëstu seen wuute gi ak ni ñuy jullee, sama xel dem na ci waaw, ndax lii tegte na nangam. Waaye problème bi du foofu, problème mi ngi nekk ci, xam naa yow sax wax nga ni la moo tax kenn ku ci nekk la nga wax la mu xanaa am na foo ko teg ci alxuraan. Léegi indi ma ko, ah kay, indi naa ko kay. Xam naa kay da nga ko déglu. Maanaam ñoom ni ñu wuutee dafa ñaari wuute dafa am suñu xel, dafa am lu ñu tuddi ixtilaafu tanawu, am lu ñu tuddi ixtilaafu tadaad. Ixtilaafu tanawu mën naa am ci ay kuréel yu bokkut. Ixtilaafu, xam firi ko ci wolof sax, ixtilaafu tanawu mooy ñaar wuute goo xam ne maanaam ñaar ñu wuute du caa génne ci jëm tuddi ixtilaafu tanawu. Loolu day am lu baree bari, ñaar ñoo xam ne dañoo wuute fekk ñoo bokk la ñuy wax, waaye fi ñu koy jaaree ak ni ñu koy waxee moo bokkut, ci loolu la ñu wuute. Am lu ñu tuddee ixtilaafu tadaad. Ixtilaafu tadaad mooy ñaar ñoo xam ne dañoo wuute, dañoo ànd, kii daa saxal mbir mi, kii dàq ko carrément, nga xam ne seen wuute gi wuute complètement, maanaam kii daa jaar penk, kii jaar sowu, malgré ni bokkuñu ay méthodes yi ñuy waxee, malgré ba kaza, waaye bokkuñu lañ bëgg a wax. Loolu ñu tuddee ixtilaafu tadaad. Ixtilaaf bu njëkk bi nag mooy ixtilaafu tanawu. Kooku mën naa am ci ñun ñi nga xam ne duñ ay quraani yuuna, waaye mën naa am ci ñun, exemple ñun ak yeneen kuréel. Waaye ixtilaafu tadaad munta am ci benn kuréel, munta ne.
Antama, maa ngi lay
Mooy bu ñaareel, ixtilaafu tadaad munta am ci benn kuréel. Maanaam exemple, xam nga sànq maa ngi la dégg nga ni ahli sunna, déedéet, ahli sunna ak sufiyanke benn la de. Da di nag wahabiya yi dañoo véhiculer baatu ahli sunna ba mel ni mujj na ñoom ñooy ahli, maanaam dafa am séparation, dafa am lu ñu tuddee ahli sunna, am lu ñuy wax sufiyanke. Déedéet, maanaam ahli sunna ak sufiyanke benn. Loolu boroxo ñoo ko wax, loolu xëy na pièce la boo xam ne wahabiya yi dañoo fexe ba réussir ko ba ñu bëri ñu yóbbaale leen ci. Waaye ahli sunna ak wahabiya amul sépa, maanaam ahli sunna jëmam moo nekk benn kuréel boo xam ne daa bëri ay branche am yooyu nag sixième catégorie ba mooy sufiyanke, comme ni ko Imam Baghdadi waxee. Waaye selon bu fekkoon ni ñaari kuréel du benn sax, ñoom ñaar duñ ñaar, ñoom ñaar sufiyanke yi ak wahabi yi nga xam ne xëy na ñoom nga jublu ci ahlu sunna bi nga waxee léegi, ñoom ñaar ñëpp dañoo mànkoo gëm ne xadis dañ koy layoo. Ak wahabi ak sufiyanke duñ doo leen fekk mukk ñuy niqaash ci ne alxuraan dong la ñu sakk, doo duñ ko wax. Ñoo ñëpp gëm nañ loola. Moo tax ci point Quran yi ñoom ñoo ñëpp dañ ciy dëppoo, donte nag duñ ci am na ay quelques yoo xam ne am na ci wuute. Kon ñoom ñaar dëppoo nañ ci loola. Kon ñoom ñaar même bu fekkoon ne ñaari kuréel yu bokkul la, ñoom ñaar dañ leen considéré comme benn kuréel ci point sangam, mooy ci boobu point, mooy wahabiya yi ak ñun benn kuréel lañ ci point bii, mooy point gëm ne sunna dañ koy layoo, duñu jekk jëm ci alxuraan. Donc léegi nag point bi nag wuruñ buñ ci mën nañ ci am ixtilaafu tanawu, maanaam ni ñuy waxee liñ bëgg saxal mën nañ cee wuute ni ñu koy waxee, waaye munuñ cee am mukk ixtilaafu tadaad. Ba boobaa nag ñun dañuy yem ak quraani yuune yi. Léegi biir quraani yuune yi ñoom ci seen jëmm dañoo waroon a am ixtilaafu tanawu, waaye waruñu woon ixtilaafu tadaad. Ixtilaafu tadaad moom la ñu warutoon a am. Maanaam quraani yuune yi comme ñoom ay kuréel lañ, mënoon, maanaam mënoon nañoo wuute ci façon bi ñuy layoo, façon bi ñuy décréter, waaye ñoom seen wuute du loolu de, ixtilaafu tadaad la. Maanaam kii daa wax ne alxuraan ñetti julli la jàngale, kii ñëw ne alxuraan ñeenti julli la jàngale, keneen ñëw ne alxuraan benn rak benn sujjóot la sant, kii ñëw ne alxuraan ñaar rakka la jàngale, kii ñëw ne alxuraan ñaari julli la jàngale, kii ñëw ne alxuraan ñeent rakka yu mat sëkk la jàngale, kii ñëw ne alxuraan daa yoonal nga jublu xibla, kii ñëw ne alxuraan lim jàngale mooy fu la neex nga jublu fa, kii ñëw ne tisbaar bokkut ci li jullit bi war a def, kii ñëw ne te ñoom ñëpp nee nañu alxuraan moo leen ko wax. Maanaam teguñ ko ci seen aw dégg ne dañ ne loolu la alxuraan wax, ñoom ñëpp dañoo man ko ne alxuraan moo ko wax. Loola nag mooy problème bi, loolu mooy toor bi tax nekkuñ ci dëgg, mooy dañoo def ixtilaafu tadaad, maanaam di ñu dëgg-dëgg wuute la ñu wuute ci te wuute gi yëpp daa jëm ci benn téere. Loolu mooy problème bi. Moo tax ñun wuute daggan na ci ñun, maanaam ñun ñi gëm xadis wuute daggan na ci ñun. Lu tax wuute daggan ci ñun mooy ñun dañoo gëm xadis.
Te xadis comme daa bari, léegi-léegi nit, léegi-léegi man mën na maa saxal benn masala teg ko ci xadis boo xam ne yow mi ko weddi da nga gisul xadis ba. Moo tax ñun wuute dagan na ci ñun. Léegi wuute ci kim daganut mooy ki nga xam ne moom gëmut yooyu yëpp, moom alxuraan la gëm. Beneen bi mooy boo nee man damaa wax waaye maanaam indiwuma kenn ku nekk, déedéet. Ñoom du jaagee ñoom lii ñu wax ne dañ ko kenn ku nekk da ngaa wax indi nga sab raison. Exemple bi nañ jël ci kàbbar gi, baatu kàbbar gi ni ñuy kàbbaree. Mbàkke Saaxo daa ñëw ni allahu akbar la Yàlla jàngale, noo ngay kàbbaree. Wax ko noonu sax, xam nga fu mu ko teg? Wa kabbihu takbira gi nekk ci suratul Isra, foofu la ko teg. Jàkkalaara wi ñëw daan ne Yàlla lim jàngale nga kàbbaree ko booy julli mooy wa anna Allaha huwa al aliyul kabir. Wax ko noonu, xam nga fan la ko teg? Laaya ja nekk ci suratul Hajj, laaya jooju la ko teg. Nee na la fekk laaya la Yàlla wax na laaya jooju rek, loolu foofu la laaya ko jàngale. Muhammad Ramadan ak Alxashmati ñoo ne déedéet, ni nga war a kàbbaree mooy inna Allaha kaana aliyan kabiran. Waxu ko, xam nga fan la ko teg? Ci laay sax maam kenn ku ci nekk nee nañu alxuraan bii la jàngale. Loolu lañ sañut, loolu mooy firndeel seenu réer. Loolu mooy tekk ne lii ñuy wax ñoom manhaj bi daa jógewul fa Yàlla, waaye bu jógewul fa saa borom bi azza wa jalla, lee du jaar penku, lee jaar sow. Walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Nga ñëw ci wàllu nombre rakka. Jàkkalaara wi daa wax ne juróomi julli nga war a julli. Waxu ko noonu sax ne xam nga fu mu ko teg? Daa wax ne comme suñu borom wax na ne am na malaaka yu am ñaar laaf, am malaaka yu am ñeenti laaf, am malaaka yu am ñetti laaf. Ñaari laaf yi mooy ñaar rakkay fajar, ñetti laaf yi mooy ñaar ñett gi naa ko kon ko waxee léegi. Kon foofu la ko teg. Ahmad Xawaaja ñëw ne déedéet, maanaam takkusaan bokkul ci julli gi, takkusaan bokkul ci li julli war a julli ci jour bi. Lu fan la ko teg? Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la ko teg. Ndax comme suñu borom daa wax ne lépp lu bind dama ko def paire, kon da ngay gis ne kon tisbaar, gée ak fajar ñoo peeroo, tisbaar ak timis ñoo peeroo, takkusaan moo amut a paire, kon kooku bokkul ci li julli war a julli. Kon ñoom ñëpp bi ñu waxee lañ wax, am nañ laaya juñ indi daan ne laaya ji ma ko jàngale. Léegi le fait que problème fi mu nekk mooy ñoom ñëpp ñu ne alxuraan a ko wax, waxuñ seenu déggin de, déedéet, ndax ñoom dañoo dàq ay déggin ak yooyu, dañ ko dàq. Dañ ne alxuraan da koo leeral, da ko wax mu leer, da ko préciser, tudd ko mu leer nañ ñi, loolu lañ wax. Ñoom ñëpp ñu wax loolu daan ne même alxuraan moo leen ko wax. Loolu munta nekk lenn lu dul ab signe buy tekki seen réer ñoom ñëpp sax, ñoom ñëpp dañoo réer ñoom ñëpp. Waaye nag boo loolu boo ko comparé sunu wuute gi moom, loolu bokkul. Ñun ixtilaafu tanawu la ñu am, te ñee ixtilaafu tadaad la ñu am. Te ñun ixtilaaf gi ñu am yemaluñ ko ci benn masdar, te ñee benn masdar lañ tiim ne ñoom ñëpp moo leen ko wax. Exemple, man na ma wax dara, yow nga wax dara, man li ma wax ma teg ko ci benn xadis, yow li ma wax nga teg ko ci beneen xadis bokkut ak xadis mu wax. C'est-à-dire man ak yow wuute nañ, waaye kenn ku nekk la nga wax fa nga ko jël daa bokkut. Kon source, ñaari source la, ñu ñaar dañoo wuute, te li tax ñu wuute ñaari source la. Waaw, léegi nag loolu bokkut ak ñaar ñoo xam ne ci benn source lañ wax ne li ñu wax lépp benn source boobu moo leen ko wax. Boobaa day am problème. Te lii ñaari source la, foofu la problème bi nekk. Yaakaar naa loolu bu dee ci sama xëy, bu dee tontu bi leer na, yaakaar naa loolu leer na. Léegi nag bu fekkee ne dafa am looy taaliqaan nga taali, bu fekkee kii wut ñu ñëw ci vidéo bi incha Allah, vidéo Mbàkke Sakho bi. Waaye li ngay def am na solo lool, sëñ xel, li ngay def am na solo lool.
Sëñ Xaadim.
Loolu am na solo lool.
Moom kay xam nga xam naa ne li may faral di wax ne nit bu ko Yàlla nattoo, natt na ko ba noppi. Xam nga man booy wax delluwaay, xam nga yonente bi alayhi salaam bu fekkee ne moo wax ak saxaaba yi yëpp di delluwaay saxaaba yi, ñoom ñëpp ñu jëlee ci ba noppi, moom lim leen di wax muy jóge ci Yàlla ba noppi, buñ ko toxalee ba mu egsi ci jullit ñi di wuute ba jullit ñi mën cee wuute, te fañ koy jëlee fenn la, foofu la problème bi nekkee ci man. Xaw ma ba xam dégg nga maam bi.
Waaw, d'accord. Léegi foofu nag problème du war faa am. Li tax problème war faa am mooy ginnaaw bi ko yonent bi alayhi salaam jàngale, jox ko saxaaba yi, saxaaba yi toxal ko mu ñëw ci ñun, du mbir mi moo wuute, déedéet. Wuute gi xam nga fan la tàmbalee? Borom xam-xam yi dañoo wax ne li tax borom xam-xam lislaam yi di wuute, li tax ñu naan wuute nag, waxuma yoo xam ne waaye kan ba day wax ne wa laysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu xaddu min an-nasari, maanaam wuute gu ñu considéré, pas wuute wuute nii rek, déedéet. Léegi loolu li ko waral mooy du source ba am problème, du maanaam texte ba ñuy sukkandiku du moom moo am problème. Problème mi ngi nekk ci ñun, ñun ñoo am problème bi. Ñun problème bi ñu am ba tax ñu wuute, wuute gi jógewut ci source bi, maanaam texte bi Yàlla jox yonent bi alayhi salaam, yonent bi alayhi salaam wax ko saxaaba yi, saxaaba yi ñu jot lañu ko. Problème bi nekkul ci jëmmi source bi, texte bi. Problème bi mi ngi nekk ci bi texte bi ñëwee ci ñun. Bi texte bi mu ñëwee ci ñun, texte bi daa agsi ci xelum koom, agsi ci sëñ Luqmaan, agsi ci sëñ ñaq jariñu, te agsi wut ci man Xaadim Njaay.
Maanaam man jotewu ma ci, dégguma texte bi. Maanaam agsi wu ci man. Ah, texte bi comme agsi na ci yow te man agsi wu ma ci la texte bi wax, yow nga daal di koy wax, nga daal di résumé la texte bi wax, daal di saxal ne atte sàngam nangam mooy atteem. Man ma ñëw daal ne atteb sàngam nangam du atteem. Lu ko waral? Xam nga wute nañ. Ndax source bee ko waral? Déedéet, source bi warul la ko, déedéet. Su lenn moo ko waral mooy da ngaa jot ci texte, man jotuma ci. Ba ma jotoon ci texte bi, yow ni nga ci jotee, man ak yëpp dañuy bokk la ñuy wax, waaye jotuma ci. Loolu bokk na ci première cause bi tax ñu wuute. Nga gis na kon même wuute gi ba tey jii du ci texte bi de. Problème bi, texte bi amu ci benn responsable. Responsable bi ci ñun la. Maanaam responsable mi ngi nekk ci jot gi nga jot te man jotuma ci. Ñaareel bi mooy texte bi, ginnaaw bi ko Yonent bi asana waxee, wax ko saxaaba yi, saxaaba yi toxal ko mu ñëw. Yow jot nga ci, Fallou Thiam jot na ci, man jot naa ci, ñëpp jot nañ ci. Waaye nag bañ ko jotee ñun ñëpp nag ba jàng ko, ñu ra ci utiliser sunu déggin. Xam nga de aw déggin dafa am lu ñu tuddee aw déggin, maanaam benn texte aw déggin kenn. Loolu moom sunu borom moom bind doomi aadama yi noonu, maanaam seenu déggin daa tollawut. Kii da cay am 100%, kii am ci 50%, kii am ci 10%. Bi nga jàngee texte bi nga am loo ci déggee, man ma jàng ko am lu ma ci déggee, Fallou Thiam jàng am lu ma ko ci déggee. Man sa loo man li ma dégg ci texte bi, ma daa ci sukkandiku yo ne atteeb sàngam nangam mooy atteeb. Yow saloo yow ni nga déggee nga ne atte sàngam nangam mooy atteeb, mu wuuteeg li ma wax. Fallou Thiam bi c'est la même chose, mu wuuteeg ñu ñaar li ñuy wax, ñett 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 ñëpp wuute. Wuute googu kan mooy responsable bi? Ndax texte bi la? Dee, texte bi du responsable bi, waaye ñun la, ñun ñoo wuute aw déggin. Bu boobaa nag loolu ñun dañ lislaam da koy mën a nangu, ndax wuute ay déggin loolu suñu borom da ko bindaal doomi aadama. Moo tax ku ca juum suñu borom mu dala koy jéggal, ndax loolu la ñuy tuddee loolu moo tax ñu ubbi buntub ijtihaad. Loolu la ñuy tuddee ijtihaad ci sharia, mooy wuute aw dégg. Nga xam ne texte bi ñëpp jot na, te loolu li koy waral mooy texte bi daa am baat bu ci nekk boo xam ne daa baat bi daa mën a firi lu mat 20 maana. Yow nga tekki ko maana bi nga foog ne bii la bëgg a wax, man ma tekki ko bii la bëgg a wax. Kon wuute gi am ci ñun xeet wi ci ñaar yii la dellu. Wuute yépp ci wuute ci wàllu diine ci ñaar yi la dellu. Kon ba nga gis ne kon texte bi ba tey jii amu ci responsable. Ñun ñoo ci am problème, waaye du texte bi. Waaw, ndax loolu nag moom bokk naak loolu moom, ndax moom bokk naak Mbàkke Saaxo daa jot alxuraan te Jaklaara jotu ko? Déedéet, ñaa ñëpp jot nañ ko. Bokk naak Mbàkke Saaxo daa dégg laay daa am lu mu ci dégg te ki déedéet, loolu ñoom waxuñ ko. Ñoom ci seen wax moom seulement man li ma jàng yi seen téere ak li ma déglu ci ñoom, déedéet, waxuñ ni aw déggin la, déedéet. Ñoom ay déggin sax dañ ko dàq, ay déggin ak firi kii am dégg dañ ko dàq. Ñoom dañ ni texte boo xam ne daa am lenn lu cay lënt, ñuy am luñ cay dégg wala cay xalaat daa amul. Texte bi day ñëw rek, daa texte bi day ñëw jox li information yi globalement te doo ci xalaat. Ñoom loolu la ñu woote, ñoom loolu la wax ne alxuraan moom la wax. Gannaaw loolu la ñu woote nag, ñu ne leen ay ca léegi gannaaw loolu ngeen wax, dañ leen topp ci seen principe. Loolu moo tax ñoom sañu ñëw wuute. Est-ce que comprendre nga leen wax suñu xel?
Leer na.
Sëñ xel, loolu leer na, est-ce que?
Léegi sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Allo, sëñ Xaadim. Xam nga man sama micro bi mooy tëju lu bëri, boo tax léegi-léegi ci biir sax man naa bañ a topp laaj yi, ndax bokk giñ bokk fuñ nekk day waral fii ne léegi-léegi dépôt di yomb, ndax nde man xam naa ne mais bunt bii moom li nga ci wax ak jotaay beeg fi nga ko jëlee, bunt yi nga ko jaaraleeg ni nga ko fa jaaralee ba mu yegg moom, damay wax ne bu fekkoon ne da ngay dañ laa jox tem nga di ko def, satisfaction am na ci bu jeex.
Jërëjëf. Xam naa après incha Allah beneen jotaay am na, jotaay boo xam ne dañ koy def spécial ci Qur'aan yi nga xam ne laaj ak tontu dong lay doon.